Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, Serigne Ifada Mbacke di kilifa, di borom xam-xam, dellusiwaat na. Tey dafa am ay ponk yu am solo yu ma war a leeral. Yaakaar naa bi mu fi suulee ginaar gi sulli ko, wax ji ak polémique yi bëri woon na, waaye tey danañ leeralaat leneen loo xamante ni moo gën a garaaw, parce que bii yoon béy wuy dund la jël suul ko ci kaw suuf si. Dinaa ko laaj en tant que kilifa, en tant que borom xam-xam, lu tax mu jëf-jëf ji. Waaye laata loolu dañuy bàyyi Sëñ Ifada mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Mbàkke Balla, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Sëñ dégg, ñu ngi lay ziar, di ziare mbooleem ñi nga àndal, di ziare sëriñ Muntaxal Bachiru, xalifatul am li tarixatil muridiya, waaye it di ziare sëriñ Mansour, sëñ Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Tiwaawan. Waaw, waaye it di ziare suñu waajur wi ñu jur, muy sëriñ Abdul Xaadir, ak it suñu waajur wu jigéen. Ñoom ñi nga xam ne liggéey bi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooñu ci jox ndigal ak suñu kilifa.
Sëñ bi, tey waxtaan wi fi ma ko njëkkee mooy bokk na ci li nga xamante ni mooy sirru ganaar nga jël suul ko muy dund, nga sulli ko, coow li ak wax ji bëri. Bi yoon ñu gis ne bëy wuy dund nga jël daal koy gas ba mu xóot, nga wàqi suul ko ca biir te bëy wa deewul. Sirru bëy bi tey bëggoon naa nga dugg ci ànd ci ay leeral.
Waaw, jërëjëf sëñ dégg. Sirru bëy wi nag, wax naa leen man sama xam-xam, li ma xam mooy xam-xam bu ñu wane. Xam-xam bi ñu wane mooy li wér. Sirru bëy wi doon na loo xam ne bëy wi dafa bëri ay façon. Waaye it dafa am ci fànn yu bari yuñ koy liggéey, waaye bii ñu ci liggéey nag moom wàllu nuuraani yu la. Bëy wi ñu ngi koy suul ci suuf 14 fan la ñuy suul bëy wi. Bëy woowu nag, li ko tax a jóg dëgg la ak tey ki nga xam ne moom lañ ko doon liggéeyal, moom ci wàll alal la, alal lañ ko doon liggéeyal nit ki. Waaye it dañ koy liggéey ci lu bari. Dañ koy liggéey ci wàll alal ju gaaw. Dañ koy liggéey ci wàll falu. Dañ koy liggéey ci mbir yu baree baree bari. Macha Allah.
Ah, kon bëy wi lu doy waar la, bëy wi lu yéeme la, mais li ma jaaxal mooy lu toll ne bëy nga suul ko ci suuf, sulli ko te faatuwul. Loolu tamit, sëñ bi, lu garaaw la de.
Xam nga dafa am, sëñ dégg, korog bi ñu toogee nee naa la xam-xam bi ma Yàlla jox, xam-xamu suuf la. Ndax Yàlla suñ borom daa wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan nuxra. Ne ñun Yàlla suñ borom dañuy bind lépp ci suuf, waaye it lépp ñu ngi dellu ci suuf, waaye lépp ñu ngi génn ci biir suuf. Moo tax ba ma jógee di gëstu, ma gëstu xam-xamu al ardo, mooy suuf. Moo tax sama lépp ci suuf laa koy liggéey, ndax Yàlla suñ borom wax na ci Alxuraan ne wa maa min dabbatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa. Wërsëg wi sax bu ma koy wàcce, dama koy wàcce ci biir suuf. Ñun nag ñu jàng xam-xam boo xam ne dañuy mën a gis li ci biir suuf, waaye it dañuy mën a jël luy dund, maanaam boole ko aajoy nit, dugal ko ci biir suuf. Temps de fan yooyu nga xam ne aajoy nit ka dafay togg ci loola, bu matee ñu daat koy génne. Waaye bu ñu koy génne dafay ànd ak bakkanam, fekk net day aajoy nit ka dafay mat. Waaw, bu matee ak turu Yàlla yi ñu koy doxal, bu ñu koy génne après daay koy doog a liggéey. Léeg-léeg nag li ci ëpp ci jaaru lañ koy def. Waaw, siru bëy wi ak siru ganaar gi ak siru naat wi ak siru nag wi doonul loo xam ne ça dépend ci ñenn ñi lañ koy takk. Mu doon téere, waaye ñu ëpp ci ñu koy liggéeyal ci jaaru lañ koy liggéey.
Ci jaaru lañ koy liggéey.
Waaw.
Sëñ bi, tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy nopp, parce que ku suul bëy wala xar mu dundaat, yaakaar naa soo nee mën ngaa nopp, man dinaa ko gëm. Nga ne ma sànq nopp bokk naa ci sëriñ si nga xamante ni bu ñu noobee du mooy day jàpp. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Lu tax ma wax ko mooy man sëñ dégg dama wax ne dama romb sëriñ ñëpp asraar. Dama romb asraar, man fajkatu aajo la. Waaw, du ma asraar kat, dama romb bëxrul asraar. Kon fajkatu aajo laa. Moo tax may la nopp fii wëg wax naa ci bee jàll ne foo xamul ilmu nujum, xam-xamu biddiw, ba mën a gis nit ki jëxëratan, nit boo koy nopp dafay jaar ci nga xam biddiwam. Waaye man dama lay wax ne la wàllu nopp, wax ji bari na, sëriñ si bari na, waaye awma ci kenn moroom, man loolu xam naa ko. Waaw, waaye nag sama noob yi ba tey lépp ci xam-xamu suuf lay doon. Képp kuy teg sa tànk ci kaw suuf, mën naa laa jàpp ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu.
Kon lu doy waar, lu yéeme la. Sëñ bi, tey wàllum xalwa, dañuy faral di gis ne ku bëgg xalwa nga, ku bëgg fatu nga, waaye ku bëgg tamit kurus, rawatina turu Yàlla.
Waaw, xalwatu moom lu nu fonk la, waaye it du n'importe qui moo ñu koy duggloo, ndax xalwa li muy laaj dafa bari, te it xalwatu dafa bari ay façon.
Xalwatu bi ci gën a gàtt mooy benn fan. Am na ba 40 fan. Waaye it xalwatu moom ñi ëpp ci nit ñi daanaka duñ koy liggéeyal mbojo mbojo yi, ñu baal ma ci kàddu gi, ndax daanaka kilifa yu mag rek la ñuy faral di ko liggéeyal. Maanaam ndax it ñoom ñooy ñi nga xam ne coono yañ cay laaj ak lañ cay nañ koy defee, ñoom rek ñoo ko attan, du ñëpp ñoo attan xalwatu. Waaye suñu xalwatu moom, saa suñ ci duggale nit ki, bala ñoo génn dañu am résultat. Waaw.
Ay ci numéro téléphone Serigne Ifada Mbacke bi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñi nekk bitim réew bokk na ci seen jàngoro këyit, ñi nekk bitim réew bokk na ci li ñu bëgg këyit, ñi nekk bitim réew bokk na ci li nga xamante ni sëriñ bu leen ci dimbali ñu jël mooy papier séjour wala passeport ba mën a ñibbisiwaat gis seenu njaboot. Sëñ bi, dégg naa ndaanaan nga ci wàllum papier.
Waaw sëñ dégg, wàllum kayit danaa ci wax, waaye bala ma cee wax tuuti, maa ngi ñaan sëriñ si nga xam ne ñooy ëpp lu ñu génn. Ñi ci ëpp dañuy encaisser xaalisu nit ñi. Ndax dañ ma ko jàmbat, dafa fees dell sama téléphone. Te ñi ëpp man wax ju ñaaw ak yóbbuwaate safara. Ñi nga xam ne dañuy tout le temps seen wax dañuy yóbbuwaate safara. Ak it ñi nga xam ne tout le temps dañuy wax, maanaam ñi ci ëpp dañuy lekk xaalisu nit ñi. Man document yooyu dama ko jot. Te man wax naa la ne la bu fekkee namu naa jël xaalisu nit lekk ko ba noppi aajam ju faju, Yàlla naa gën a yées ci askan wi ma bokk. Lépp lu may dugg dama koy xool ba xam ne mën naa ko, moo tax may istixaar. Ba ma ko mënee wax na la mën naa ko, bu ma ko mënul ne la man mënuma loolu. Waaye it këyit moom duñ ci wax ne benn fan lañ koy liggéey, duñ ci wax ne ñaari fan lañ koy liggéey. Ndax lañ koy liggéey ci mbiru rawaan lañ koy jaarale. Xool listixaar ba xam ne carrément la rawaani laaj ci mën ko def, ndax këyit ñaan Yàlla rek lañ ca mën a def, waaye it am nañ ci mbir rawaan yoo xam ne lañ ciy jëfandikoo pour mën a gaaw. Waaw, këyit moom dama naan la wax ji bari na lool, waaye bokkuñ ci ak ñenn liñ ci am ci ay témoignages, ñun mënuñ koo wax ci wàllu këyit.
Mënuñ ko wax. Tey siru ndomba gi tamit faa ñu dugg ci, parce que gis naa ne say xeetu ndomba, man gis naa ndomba gu nekk, waaye xeetu bootali moom a jaaxal ak différence ndomba yi. Ndomba yi bëggoon naa nga faram fàcce ko, andi ñu benn bu nekk lan moo ko tax a jóg.
Dama ne sëñ dégg, ndomba gi ma tee nii, ndomba gi du ma dañti di ko wax. Ndax ndomba gi li ko tax a jóg mooy wàll tàkk, képp ko tax a jóg. Képp ku bëgg alal, képp ko bëgg bayra, képp ku bëgg hubbiku, képp koo xam da ngaa bañ a bëgg mucc ci rikki. Xam nga luy rikki? Rikki mooy maanaam nit ki am alal wala soit mu am aw tur, nga dem rikki ko ba mu mel ni na ko ndayam jure woon ci set, nga yàq ko. Waaye ndomba gi boo xasee ba am, kenn du la mën a rikki. Te it sa wërsëg dafay nekk, te foo nekk mboolem koo fa nekkal da nga koy tiim. Te wax naa ne ndomba gi ni nga ko gisee nii, na ma ko waxee woon ko rek laa koy wax. Ndomba gi yëpp benn bu ne bopp ganaar la. Ndomba gi maanaam si suuf bu ñu ko liggéey par dañ koy suul ci suuf 14 jours après ñu doog ko génne, valider ko pour mën ko jox boromam. Waaye nag bala ñu ko liggéey ci suuf it, waxoon naa ne ka koy liggéey yaramu neen lay def, kenn du ko gis. Waaw, moo tax ndomba gi moom duñ tàyyi di ko wane, ndax it boo ko xasee ba am, bu la neexee nga bañ a amati benn ndomba. Ndomba gi rek, waaw. Waaw.
Soo ko xasee ba am rek, bu la neexee dootoo amati benn ndomba. Beneen bi lu muy jariñ?
Bii nag moom li ko tax a jug mooy wàllu kaaraange, wàllu të, wàllu bayra. Moom dafay doxaale ci bayra, dafay të def kaaraange, waaye bayra rek la man, waaye nag mënul wërsëg. Waaw, moom da nga am kaaraange, dana la tudd, da nga am tur, waaye nag mënul wàllu wërsëg. Moo tax moom bi nga xam ne moo matal lépp mooy ndomba gi nga xam ne yëkkati woon naa ko.
Parce que ndomba gi jot na Sénégal yëpp gën koo xam. Gii.
Ndomba gi mooy wàllu jug leen ak yëngu leen. Waaw.
Moo tax nga bootal ko lu mel ne ferni.
Moo tax ma bootal ko lii, moom la ñuy wax, ñenn ñi di ko wax feruk sëriñ. Waaye nee naa la lii koo génn ku nekk sëñ dégg ci man nga ko piraté. Ndomba ak 20 bootal ak benn ak 20 gaw ak benn. Waaw. Ndomba gi moom dama ne wax mennam Cheikh Ifada Mbacke xaqiqatu asraar moom rek moo koy liggéey.
Ah, Cheikh Ifada xaqiqatu asraar, sëñ bi, sirru yeew mi, sirru yeew mi moom xanaa doo dama yeew mi dañ koy suul de.
Non, non, yeew mi nag mën na tëdd ci suuf lu yàgg, waaye tu ngeen du teew ñu nataal. Dama koy génn nit ñi gis.
Foo koy génne? Taxaw.
Yeew mi, yeew mi suñ dégg.
Sëñ, foo koy génne?
Maanaam yeew mi suñ dégg moo nekk nii. Mi ngi nii. Yeew mi sëñ dégg moo nekk nii.
Yeew mi nekk nii.
Waaw. Kii nag sëñ dégg, xam nga lan moo ko tax a jóg?
Ah.
Xam lan moo ko tax a jóg?
Waaw.
Mboolem koo xam ne dafa am gàllankoor ak mboolem koo xam ne da nga umu, dañ la yàq.
Sëñ bi, mu ngi ñëw côté bii de.
Waaw, du def dara. Ndax sama fu ma toog bu fa nekkee moom dafay dee, du man dara, waaye nag dara dañul ci moom. Waaw, dara dañul ci yow.
Dugaat ci saag bi, saag bi yaakaar sécurité.
Waaw, dara dañoon si ñoom. Dafa toll sax si mamaab summiku. Ci yére bi mu sol da koy changé. Ndax yow mi li ma ci liggéey dafa bari. Mboolem ñi nga xam ne dañoo am ay fari rab ak mboolem ñi nga xam ne dañoo am ak gàllankoor ba ñu yàq leen. Su boobaa ak it ñi nga xam ne dañoo am ay ndigg yu metti, ay tànk yu metti, ak ñi nga xam ne dañoo umu ci lu bari, loola kan laa koy liggéeyee ci sirru yow mi ak it samp bi nga xam ne ñaari dëkk yii rek la am, muy Tëngéej ak it Jurbel. Waaw, dama ne képp koo xam ne sëñ dégg, lépp lu la gàllankoor, boo taxawee ci sama tux feblaay, amul benn sëriñ bu ko am, ndax la ma ci fere benn sëriñ du ko fere. Man sëñ dégg, bu ma namee ba nama dem di génn di tappale, ma bàyyi mbiru ñaan. Waaw, ndax bu dee teraanga, avant may dugg ci ñaan, ñi ma xam-xam nañ ko. Kenn gënumaa baax la fi mu dëkk. Kenn gënumaa ëpp teraanga ci benn côté, kenn ëpp may donga. Kon nag bu ma fi diggee mooy damaa bëgg a leeral dëgg, naxasal ay tappale. Loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ñu fi indi. Waaye sirru yow moom la ca nekk yëpp mënuñ koo leeral. Te sëñ dégg, ma wax la leen, ndoxum sangitu yow mi am na loo koy boole, dafay taal nit. Dafay taal nit.
Day dox ci taal nit.
Dafay dox ci taal nit.
Mais sëñ bi, rey yi nga gis ci jamono ji, xool nit ba mu neex la nga agressé ko, wala jam nit, wala sax nit nekk ci yoon jékki-jékki ñàkk bakkanam, lan moo ci mën a musal doomu aadama?
Waaw, sëñ dégg nag, loola dëkk bi dafa toll foo xam ne danaa leeral tuuti ci wàll affaire rab. Ndax dafa am ñaari giiri jinne yoo xam ne dañoo dugg fii ci réew mi. Mooy giir gi ñuy wax al ifridiya ak giir gi ñuy wax as sabaaxiya. Giir gi ñuy wax as sabaaxiya moom dafay dugg nit, xabtal ko pour mu tuur deretu nit. Ñu bëri deret yi ñuy tuur teyun ko. Jinne yooyu li ñuy dundee mooy deret la ñuy dundee. Ñoom tey jii boo rendi woon dara, sañ dégg, balaa laal suuf, ñoom ñu ñëw naan ko. Moo tax ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñooy rey nit, ñi ëpp waa sabaaxiya ñoom ñoo leen di xabtal. Bu dee ifridiya nag moo gën a bari, waaye fan lañ baase? Ñoom Dakar lañ baase. Moo tax koo romb dafa am rab. Ñoom dañuy dugg nit ñi, dañuy yàq nit ñi, dañ lay dem ba yow dañ lay tëj, nga jàpp ne dañ la liggéey, fekkul dara, rab moo la sonal. Man dama ne xeeti rab yépp, boo nekkee fii Sénégal benn fan, boo ñëwee kër sëñ Ifaada Mbàkke, boo ñëwee Tëngéej wala nga ñëw Jurbel, boo taxawee ci tux febla bi, boo sangoo li newoon ci yow dañul, man ma bàyyi ñaan, sëñ dégg.
Ah, sëñ Ifada, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waa, li may tàggatoo nag weesuwul lu dul ñaan jàmm ci réew mi. Tey sëñ dégg, maa ngi ay yóbbante yu bari laa jot ci waa Europe. Europe métti na, liggéey bi métti na, di jug ci sedd bi. Teyit nga toog fii Sénégal, ndax it dafa am loo xam ne nit ki bu koy def ak rek la ci jële. Nit koo xam ne sonn ci alalam, nga tëdd wax ak moom wax ju nooy, encaissé xaalisam ba noppi daal di koy bloqué. Gi nga sëñ dégg, moom ma bañutoon a xaawi suturas nit, mën naa la wan message ñoo xam ne ñooy génn nii di yóbbu nit ñi sawara, ak ñoo xam ne ñu baree baree bari, maanaam Yàlla xam ne ne maa ngi yor seeni document. Nañ ragal.
Client yi nag am na ñoom dañoo fóore, dañuy sos de.
Waaye ay këyit kenn du ko sos. Man ay audio waxante ak ay photo ay yoo xam ne ay virement la, man moom laa yore. Yu baree baree bari. Kon nañ ragal Yàlla, waaye nag du ma wax dara sëriñ si de. Jëmmi client yi laay wax ne leen nañ xool fi ñu dugal seen xaalis. Waaw, ndax boo nekkee beneen réew wala nga nekk ci biir réew mi, ñi ëpp ci sëriñ si amuñu xam-xam. Sëñ dégg, sëriñ si dama maa ngi leen di dimbale leen, di leen ko lancé, mooy bind naa benn téere boo xam ne maa ngi ko dippe ci matbaxu usulin lil xikmati imaamul buuni. Téere boobu asraar bu xaqiiqa laa ca bind, waaye nag defuma ci lasraarub como. Kon waman araada yi nga gis ñu di ko jënd ci marché yi 100 ak 2000, ñi ëpp ci lasraarkat yi moom lañ yor. Man nag sama bos du ma ko tas, du ma ko def fenn, ndax sama xam-xam la, maa ko fere ci ay millions. Kon man sama jëmm rek maa ko mën a jaay. Ndax loolu lan laa jublu mooy ngir dimbala sëriñ si pour ñu bàyyi tappale yi ak naxaate yi. Sëñ dégg, koo gis ouvrier boo xam ne sa liggéey doxut, nga ñëw doon sëriñ. Jaaykatu ngooñ bi doon na sëriñ. Bay ba bay mi doxut nga doon sëriñ. Loo jug doon sëriñ. Kon su boobaa loolu dama wax ne njiitam réew mi na jug ci réew mi, dox ci, waaye bu paree ci agresseur yëpp na dugg ci sëriñ ci lijjanti leen. Ndax sëriñ si dañ leen a war a segg. Ndax ñi ci ëpp lekk xaalis nit ñi képp lañ koy def. Kon loolu mooy li nga xam ne dama koy lancé. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñi ñuy safoo.
Di sant suñu waajur, waaye it di ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu ijaaba ak tawféex ak taysiir. Di leen wax ne daal li ñu fi tax a ñëw du lenn, li ñu fi tax a ñëw du lenn lu dul lan? Leeral dëgg, dimbale nit ñi te Yàlla tax, naxasal ay tappale. Lépp loo xam ne dañ ko gis mu doon tappale, danañ ko leeral. Ñun nag li ñu tax a jóg mooy dëgg rek. Kon Yàlla nañu suñu Borom defal jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir. Laa wakallaa wasalaamu ala man ittabaa al huda. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo yi nga xamante ni Serigne Ifada Mbacke xaqiqatu asrar waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Mbokk yi, sëriñ bi toog kilifa la te borom xam-xam la. Suuf Yàlla daf ko yaatal, suuf ci la lépp sampu, suuf moo àttan lépp. Suuf nag mooy ay mbiram, ci suuf la def li nga xamante ni moom mooy ay secret. Kon yaakaar naa képp ku jëflante ak moom rek sa aajo dina faju. Diggante Njaareem ak Tëngéej, waaye diggante Touba ak li ko wër, xam nañ jëmm ji toog muy kilifa nag di doomi soxna. Gis ngeen bant bi mu yor, yaakaar naa bant la boo xamante ni lii fu mu jëm bi nga ànd ak moom. Toj na nag tournoi yi, toj na dëkk àll yi, toj na fi nga xamante ni moom mooy Afrique occidentaux yi ci wàllum xam-xam ak jongante, mu gañe ko andi ko fii ci Sénégal. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.